Xew yi may gis fii yëpp te xam naa ne ay millions la ñoo yaaxal nii si tali bi, sa seeni doom ñu ngi fii nekk fii dooni semeur.
Sénégalais yi xiif nañ, mar nañ, ñàkk nañ, mais tey lañ gën a mën a xew. Xew yu bari yooyu nag moom laa fas yéene waxtaanee askan wi. Ñoo ngi fii Yoff, dama fas yéene dékk sama micro population bi xam ci lan mooy seen gis-gis. Ñaata xew moo am Sénégal?
Kenn mënu ko wàññi, bari na de. Waaw, saa boo xëyee rek xew yi di gën a tegloo moom.
Ñaata xew moo am Sénégal?
Xew yi kañ li fi am ko kenn mënu kaa. Samedi jot foo romba si koñ ñu ngi làng xew mar bu ñu làngul ngir te làng mariage.
Ñaata xew moo am Sénégal?
Ah, xew yi moom bari na moom. Xew boo koy lim doo fi jóg. Ñun xewi jàmbur yi sax dañ koy jël def ko suñuy xew.
Màggal, gàmmu, appel. Appel sax laa waroon a njëkkee comme Yoff laa dëkk. Ñett yooyu: Tabaski, Korité, Tamxarit, ngénte yeeg mariage yi. Ah, defe naa yooyu laa sax 31, 24, dëj.
Ban gis-gis nga am ci yooyu xew?
Ah, man sama gis-gis gi moom, loolu moom dañ ko war a mën a éviter bu baax sax. Ndax da ngay gis ñoo xamante ni dañuy liggéey ay ati ati at, benn bis rek ñëw rek ñu jël ay 2 millions wala 3 millions def ko si benn bis.
Yow nga ne xew yi yoon la.
Yoon la moom.
Kon yow da ngaa fas yéene xew?
Waaw.
Xew bu mel nan?
Xewu riis sax bu ñëpp di tudda. Xam nga loolu dafa neex. Ñu naan waay xewub diw bi neex na moom. Xam nga loolu yoon la tamit.
Yow nan nga nar a xewee?
Indil la. Man ni ma nar a xewee, ñaan naa Yàlla moom ma toog bañ maye ma moom. Boobaa Yoff dina yëngu.
Nu muy yëngoo?
Di ndax sañ say garaaw ngay gis. Dañu artiste lañ. Dañ dëkk si dëkk bi. Solo yu dul jee lañ bëgg.
Ñu dul jee.
Ñun waa Yoff.
Am na ñoo xamante ne ay borom xaalis lañ, mais bu ñuy xew, xew laser la ñuy def. Mais ñun ñi yorul dara, ñun ñooy xew xew yu rëy du yokk suñu bopp pauvreté.
Fii boo fi mayee sa doom ñu jox la war gerte xewaloo ko, bu soobee Yàlla ay xas nga si dégg. Di nga si dégg yaay daa ñàkk ñoom wala manu kaak ñu ngi nangu war ger jàmbur te defal doomam dara. Sa doom sax mooy njëkk a sonn fa muy sëyee.
Man mii rek am na barki démb rek jël nañ ma hôtesse 20 000 la, yére bi rek 20 000 la, fay ñëw bi ñëwagul. Te boo jëlee di nga jënd yére, di nga jënd sa sëfa wala booy muuru di nga jënd sa santum pour say xef yooyu noonu yëpp nag. Te loolu moom dëgg Yàlla moom te da nga ndawtal boole si.
Benn doonu si farata, parce que bu nekkee takkam jabar ñettaat trans mooy farata ji. Sa xew yi da ngay xool maire yi dañuy làng, surtout ment suñu koñ bii nag moo fi raw.
Diggante xew ak ngénte rek, diggante bi ngay xew di takk jabar ak bi ngay ngénte matul 2 mois wala 3 mois si lay yem, nga am doom far Yàlla nga defaat foofu sa 1 million. Wala diggante xew yi 1 million boo ko defee si xew yi, ngénte li ñëw nga defaat 2 millions 500. Mais imagine loolu ñaata la loolu du 2 millions 500 amul fu mu xaj.
Sëy léegi da ngay gis kuñ takka nii même pas 2 weer nga gis mu divorcé tas. Te da nga siy fere xaalis bu weex tal. Yëgal ko ñëpp ñu ñëw nga tànt tànt but ba but. Billaahi nga xew ñëpp di coo sa xew.
Teraanga yi léegi sax temps yi ñu ngi joxe xaalis, njëkkee bu nekk ñu jox la 30 000. Goro bi am na ñuy am ñaar, bu dee mariage ñu jox goro bi, am na ñu joxe 20 000. Bu dee ngénte nag am na ñu joxe 500 000 sa goro bi, jox njëkkee ku nekk 150 000, jox njëkkee waat yeeg ñi bokk ak ku góor ki ndey ak baay, ak njëkkee ñu ñu may premier njëkkee, deuxième njëkkee.
Ab dëj sax dañuy may sax jaam yi léegi dëj. Billaahi nit ñi dañ ciy jaamu fii ñun suñu côté.
Dóor marto rek. Waaw, te buñ dóoree marto rek dem yàq ji ko si àll bi.
Kon xewi daal nga jox turu dóor marto.
Ah mais xew yi koy ay dóor rek la fii. Xew yëpp nag amul exception, xew religieux soi-disant religieux rek la nee na si yem, ñoom ñëpp ko partout rek.
Naan sama géwal bi, sama géwalu juddu bi, njëkke bi, sama lii, sama laa, sama lële, génne ay millions tas ko. Je suis contre parce que économiquement doxalul am réew.
Ban conseil ngay joxe ci xew yu bari? Dañ koy wàññeem, dañ koy yokkam, luñ ciy def?
Xam nga xew yi moom Yàlla dogal na ne moom Sénégal moom xew yi mënatuñ kaa wàññi, mënatu la nekk parce que bokk na suñu culture ba pare, bokk na si. Waaw, mais comme xew yi mënuñu kaa wàññi, mais war nañoo mën a wàññi dépense yi.
Ban conseil ngay jox sénégalais par rapport ak xew yu bari?
Ah, mënuñoo bàyyi xew moom, waaye ñu def ndànk rek, xool ni ñuy doxale boog, wala ñu investir si dara ba loolu juddu jural ñu dara ba pare ñu commencé xew.
Xew yu bari yooyu, ban conseil nga ciy jox population sénégalais bi?
Ah, man sama yaay laay waxal ak sama mag yi, ñu delloo seen xel, nga xam ne xew moom mooy loolu moom. Xew du dara, barki Yàlla du dara nag.
Fii Sénégal kenn mënu fi daan kenn.
Kenn mënu fi daan, loo fi def lu ne rek sa morom def na ko bàyyi wala nga tasee ku la ko daax.
Lu waaye ren di sa loxo lay naaj ah. Mais borom kër da ngay xool li la Yàlla sant aussi si sa njaboot, ci sa dëkkuwaay, voilà, ci sa lépp nga jëm matal. Mais nag ngistal fii gisuñu kuy naaw de. Fii Sénégal gi gisaguñu ko fi daw bay naaw mbaa ngay dox di xotti suuf si. Ay nit lañu rek, nanu def balaa terre rek avancé.
Thème bi ñu leen indi woon nag muy xew yu bari ci dëkk bi. Dégg ngeen li ci mag ñi wax, waaye dégg ngeen gis-gis bi ci jeunes yi am. Sénégalais, ma fàttali leen, ndool bi mi ngi ci dëkk bi, nañu wàññi xew yi te économiser de plus.